Ana lan moo war a mën a doon ëllëgu ko Farba Ngom ci kanamu yoon? Maire bu Agnam, ay mbiram ëttu yéenekaay yëpp xëy nañ daal di koy waxtaane ak teewaayam démb ca pencum ndawi réew ma. Ca la ñu daal di yem nag ci yéenekaay gi lee di Source A, 125 milliards yuñ ko doon toppee ba sànni ko ci kaso bi, da ci daal di dolleeku ñaari téléphone yi portable. Moom day mbill gi nag doon maire bu Agnam wekki na lépp loo xamante ni le ay tuuma la gàlle woon ci ndoddam. Ma ngay waat ci kanamu borom bi, yëkkati téere bu sell bi doon Alxuraanul Karim, ngir xam leen ne rek amul benn koppar bu musa tuxoo ca trésor tabbi ci ay yoxom. Loole mu ngi ko daal di àddu ci kanamu jëw di nga xam ne moom la ñu dénk wàllug yoon mi mu daal di tamit yëpp ko yeddaale ko, xamal ko nag ci wàllug yoon am na ci loo xam ne dafa yegg ak moom, ndax jàppee na ko ab soxna ni yaay ko zalik tamit ni goro, ci gàttal boroomu këkk njaboot. Waaye su fekkoonte woon rek góor la ni moom, dana gën a sori ci yëf yi. Farba Ngom mel ni ko amul yaakaar ci yoonu ko réewum Sénégal ak ni nga xam ne moom la ñu daal di doxaleek moom. Jàpp na ne nag laata kon ñu doon wuññi malaanam kiiraayam, dañ ko daan ba noppi daal di sàkku lu ni mel ak nguur gi mu jàppe ni dirub lim fi nekk yépp dañul benn yoon di ko singli ngir rek toroxal ko ak di ko doye di looy. Yegg na sax bay xam le ne nguur gi fi nekk kay ñoo demoon di lëñ mbët ci ab toolam ngir jeex fa ay koppar yu ñu ne da ko dal di ronqat, te loolee dara amu ci. Moom kay nee na mi ngi weex tàll ni glace. Ndax nguur gi la ko waroon a doy ni ab teñu kopp yenn du wàllu ko mbirum góor jigéen gi. Tribune yi ni kay dal di xam le ni ñeent ci yeneen i góor jigéen yoo xamante ne ni lee bokk nañu ci gàngooru ko Pape Cheikh Diallo gi dal nañuy daanuwaat, waaye tamit nangu ne ñoom daal nekkoon nañ ñoo xamante ni doon nañ yëngatu ci wàllub mbirum góor jigéen moomee nga xamante ni moom la Sénégal di mbamb jamono jile. Ak it nag la ci gën a yées, ñoom doon nañu ñoo xamante ne ni lee li fi lawal jàngoro yi sida gi seen loxo mi ngi ci biir. Loolee moom mënuñ ko mim benn yoon. Ñi leen di toppee ni ki ñoo xamante ni lee dañoo def ak seen ko gàngoor di wàllante doomu jàngoro sida bile, waaye tamit seq ak ñoo xamante ni le ba ñuy ànd ak ñoom ci kaw lal jëfandikoo wu ñu benn jumtuwaay boo xamante ni mën na leen a aar ci doomu jàngoro sida boobile. Enquête ba di wéyandi ba ñu daal di ràññetle ak settantal ñi nga xamante ni laalaale nañu ci mbirum góor jigéen moomee. Mu doon coow loo xamante ni rigalagul benn yoon ak waa Sàmm Jikko Yi. Yemuñ rekk ci weer ay mbóot yu ci mel ni 150 ay tutànk yoo xamante ni am nañu yàqin ci ne ay moomin lañu, waaye dañ leen di dugal ci mbirum góor jigéen yooyu lii ba ñu jot li nga xamante ne moo di jàngoro yi sida. Tax na nag waa Sàmm Jikko Yi di wéy di aalu ne mbirum góor jigéen moom dana daal di dakk ci réewum Sénégal fu nekk lañ ko àpp ak nguur gi. Ñoom kuréel googile di yëngatu ci wàllug diine ne ñu ngi leen daal di jox ab mujj ci weeru ko avril gile ngir rek ñi lett askan wi baa ñi firi leen wax lu leer nañ ndax dañ fi araamal mbirum góor jigéen am déet. Mu nekk wax jocc nar na anditi coow ci réewum Sénégal su fekkente ne teguwun ci seen tànk ak it nag fi nga xamante ni fa lañ bëgg yóbbu wàllu ko xeex boobile jëm rek ci xeex lépp loo xamante ni moo di wàllu ko mbirum góor jigéen ci réewum Sénégal ak tolluwaay gi jamono jile. Vox Populi ne ñi nga xamante ñoom ñoo di waa Ànd Sàmm Jikko Yi, ñoom teguñu seen tànk benn yoon ci wàllu xeex bi ngir rek li nga xamante moo di mbirum góor jigéen ñi fark ba mu set wecc. Ma nga dëggal xibaar ba ne 8 fan ci weeru ko avril mooy àpp bu mujj bi ñu jox nguuru ko Sénégal ngir rek mu dal di araamal wàllu ko mbirum góor jigéen ci réewum Sénégal. Walf Quotidien dëggal ko ne araamal ngóor jigéen ci réewum Sénégal, Jomaay ak Sonko ay nit diine tënku ci kuréel takk nañu xare jëmale ci ñoom. Fekk na jamono jooje ñi jàng ci journal L'Évidence yi ni kay tolluwaayub àll bi doon li nga xamante ni moo di mbay mi li ñor ci wàllu ko gerte gi sakkan lool ba tey jile mi ngi yàqu ci loxol ñi nga xamante ni ñoo di baykat yi. L'Évidence yi ni kay ni toll na ci ay junni junni tonnes yoo xamante ni le seeni borom gisaguñ kun leen ne ñaata. Mu nekk nag mbir moo xamante ni ëlëm na seen xel ñoom baykat yi gerte yooyu li, ndax xaaruñu ko woon ci nguur gi. Te nag ba tey jile kilifa yi ñi ngi ne pat nekk ci seen ruq mel ni lépp ngi ne gong, fekk ñoom ñi ngi ci ay jafe-jafe yu jéggi day lool. Loolee nag nee nañu duñu ko bàyyi mu sedd, jaare ko ci kuréel gi nga xam ne la ñuy wax Aar Sunu Moomeel. Fas yéene nañoo amal ay yëngu-yëngu ci réew mi ba mu daj. Waaye tamit ki nga xamante mooy jawdin gi dénk wàllug mbay mi doon Mabouba Diagne ci gouvernement bu Sénégal.